Yàlla teggil ñu ko. Moom ngeen bëgg a jël yéen pour politiser. Ñun suñu nakar ngeen bëgg a jël yéen pour politiser. Yéen ay dëmm ngeen kon. Yéen kon ay dëmm ngeen, ay lekkkatu nit ngeen.
Kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi di dal ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ndax nee na ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mos a tudd waa Fouta. Kon tey bu mu bàyyee ba waa Fouta am problème mu ko politique, kon duñ def lu digtal leen Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi li nga xam moom la Barthélémy Dias te ñëwaat. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé.
Li Barth daf ñu ko yónnee, Barth daf ñoo yónnee café mbaa daf ñoo yónnee suukar, Barth daf ñoo yónnee enveloppe 50 000 wala 100 000 francs. Kon daal da ngeen ñoo bëgg a gis daal ñu daal suñu métti bi ak suñu naqar bii suñu borom teg ñu ko, ñu Yàlla ñu ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko. Moom ngeen bëgg a jël yéen pour politiser. Ñun suñu naqar ngeen bëgg a jël yéen pour politiser. Yéen ay dëmm ngeen kon. Yéen kon ay dëmm ngeen, ay lekkkatu nit ngeen. Yéen kon yéen amu leen xol, yéen kon amu leen yërmande, yéen kon xamu leen luy méttit, xamu leen luy naqar. Ay dëmm ngeen ci yéen. Yéen lekkkatu nit ngeen. Ay nit dañuy dox ngeen leen di muucu, ay vampire ngeen yéen. Muy Bougane Gueye Dany di Anta Babacar Ngom di Barthélémy Dias di yéen ay dëmm ngeen. Maa ko wax, ay dëmm ngeen yéen. Sunu naqar ñun ngeen di politiser yéen. Sunu naqar ñun ngeen di defee show. Sunu naqar ñun ngeen di jël yéen pour yéen sénégalais mën leen a bàyyi xel, pour ñu leen di revue de presse, pour ñu leen defar, pour ñu leen di lay fal, pour ñuy wax si yéen. Ñun sunu naqar, sunu métit fa la ñëw nangu sunuy dëkk, nangu sunuy dëkkuwaay, ñu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay métit. Amuleen loola ñu dimbalee, amuleen loola ñu jàppale, lu dul ñoo def ay théâtre yéen pour yéen nit ñi bàyyi leen xel. Kon ñun suñu naqar ji ñun yéen ngeen di jël ñu naan le malheur des gens fait le bonheur des autres. Ñu naan suñu malheur mooy seen bonheur yéen. Yéen a bon. Avec ça yéen ngeen bëgg nit ñi voté leen lii. Non, sama xol bi metti rek. Yéen lii ngeen bëgg nit ñi voté leen yéen. Lii li ngeen di xaar pour nit ñi voté leen. Doo leen ay góor Yàlla, gëmu leen seen bopp, mën leen def lu leen di nit ñi di gisee, xamu leen jafe-jafe askan bi. Yéen daal da ngeen di bàyyi ba mbir am rek ngeen buruxlu. Yéen daal jafe-jafe yéen boo leen seen sago la tey jii ñun duñu génn ci ndox mi. Yéen boo leen seen sago la tey jii dañuy dee ci ndox mi, ndax yéen sunu ndox mii Yàlla andil ñu ko di barrage bi ubbeeku, ndox bi bëri, yéen sunu naqar ngeen di topp. Baal leen ma de, jooyu ma de. Yéen sunu naqar, yéen bu doon seen sago la tey jii yéen da ngeen di dégg kon Bakel tey ñi di dee bari ne. Yéen loolu ngeen bëggoon kon. Yéen da ngeen bëgg kon Bakel ndox bi mu rey ay nit pour yéen ngeen mën a def seen i show daal. Kon yéen si ñun ngeen yaakaaree ñun pour am li nga xamante ne mooy député à l'Assemblée nationale. Kon yéen amu leen carte d'adresse, carte d'adresse amu leen ko. Yéen amu leen feuille de route. Yéen amu leen loola war a mën a campagne, lu war a mën a tax yéen askan bi gëm leen ba jox leen li nga xamante ne ni mooy fee mooy député ci Assemblée nationale. Kon yéen ci ñun sunu naqar ñun moom ngeen di politiser nii pour am député. Peine perdue, peine perdue. Ndax ngeen seen bopp. Mais nag Barth nag Bougane Gueye moom ci góor Yàlla rek lay topp. Si sa maa ngi lay nuyu, sama xol dafa métti. Bougane Gueye moom ci góor Yàlla rek lay topp, góor Yàlla ni moom lay topp pour mën a am vue, pour sénégalais mun koo bàyyi xel. Mais pas toi Barth, pas toi. Xaaruñu ko woon ci yow Barth. Tu n'as jamais mis tes pieds à Fouta. Xamoo Fouta yow, xamoo ñaata kilomètre la, xamoo ko. Te tànk mosu faa dëgg. Yow mosoo wax sax ba juum ba wax Fouta. Barth, laisse-nous tranquille s'il te plaît. Ndakaaru nga xam ne nga yaay borom Ndakaaru. Xëy na Abbas Fall bu jàllee ba ñëw ngay doon borom Ndakaaru, ndax borom Ndakaaru gi nga doon Ousmane Sonko la ko def, ci barkeem ngay dund nii. Bu Abbas Sall jàllee yow di nga doon borom Ndakaaru. Te élection maire yi di ñëw, ku nekk di nga am kii et kii et qui sera lii wala lii. Lu taw xam daa yàggut. Barth mosoo ñoo tudd, Barth mosoo ñoo taas, Barth mosoo ñoo boole sa programme. Barth ngir Yàlla de grâce dañ la ko ñaan, dañ la ko ñaan ñun Fuuta waa Bakel, bàyyi ñu, bàyyi ñu. Bougane Gueye Dany, bu fekkee ne dangaa gëmul sa bopp, turu gëm sa bopp bi nga def sa biir sa slogan dindi ko sa parti, def ci gëm sa moroomu góor. Ndax yow foog Ousmane Sonko jàll, Bougane nga topp ci ay tànkam pour am vie ni nga defoon Macky Sall.
Macky Sall def di def tournée économique, nga ne opération tibb tànk. Bougane, yow tax mënoo gëm sa bopp? Bougane, yow tax mënoo doon góor Yàlla? Bougane, jox naa Sané Samb sa numéro, nee naa ko bete bete bi ñuy andi janvier na la ci dugal, ndax am nga ci part. Joué théâtre nga. Sunu naqar ñun ngeen jël bu ko politiser yéen. Anta Babacar Ngom dina tàllalu ni tàllaar, dama làkk dima saf, dima saf, dima saf Maria Santal, taxaw mel ni Maria Santal ne jot jot dara ni xujj xujjaaral. Anta Babacar Ngom, au moins sax tu es une femme. Anta Babacar, xam nga luy méttit, jur nga, ñu ngi ci ndox yi, yow yaa ngi ci kilim ba. Anta sax xanaa boo yorul bii, yoroo ceeb, yoroo diwlin, yoroo café, yoroo suukar, Anta xanaa boo ñëw sax sa ginaar yee, sa ginaar yu xiif yee yi amul pa yi nga joxul ñu lekk, xanaa sax Anta nga jël sa ginaar yi sax nga yóbbul ñu ko, au moins sax ñu xam ne am nga geste, def nga geste. Mais Anta, dama lay laaj, yéen bi ngeen demee loolu fa def, loolu fa wax, loolu fa andi? Pourquoi yéen bi ngeen dugg ci gaal bi wala nañ ko dem ngeen, lan ngeen ñoo apporter laa bëgg a xam. Ñëpp gis nañ bi ngeen di dugg ci gaal gi, ñëpp gis nañ seen xataraay, di jaay rëy laame, di jaay dangaam, di jaay am fit. Comme te ñun suñu naqar, ñun suñu naqar ngeen di politiser, bokku leen ak ñun naqar, bokku leen ak ñun métit. Am te dama lay laaj, yaa Thierno Bocoum ak ñi nga àndaloon yegg ngeen Bakel, dama leen di laaj lan ngeen ñu andil? Lii bëgg naa koo xam de. Wax leen ñu lan ngeen ñu indil, wala lan ngeen ñu apporter, wala ndax bi ngeen ñëwee da ngeen jël ndox mi naan ko, ndax dañ ñëw da ngeen ñëw dindi mën na gi fa nekkoon, da ngeen jël ndox mi naan ko, wala da ngeen jël ndox mi sangoo ko, wala da ngeen ñoo jox ay kër fu ñu dëkk. Arrêtez vos li ngeen di def, arrêtez vos manipulations. Gëm leen seen bopp. Ousmane Sonko gëm na boppam ba yegg si fii. Doo leen jéem a gëm seen bopp, ngeen ànd ak seen bopp, gëm na yéen Yàllaa leen sàkk. Ousmane li mu am mën na ko, mën ngeen koo am. Donte nag moom kenn rek la, il est unique, c'est l'enfant bien préparé par Dieu, sponsorisé par le monde entier. Damaa bëgg a xam loolu fa andi, loolu fa def, ndax bi ngeen yegg seen ndox bi dafa dem, ndax da ngeen naan ndox mi, wala ndax da ngeen sangoo ndox mi, wala da nga fa andi saaku ceeb wala bidoowu diwlin. Yéen jabaate ngeen. Man dëgg man di ma metti waa Bakel tey suba ba tey maa ngi woote, di ma amee ni ma metti. Ñoom bu ñu ñëwee lu ñu fa def yi woote ay chef de village di laaj ay chef, yéen lan ngeen ñu defal? Ñu naan ay du ñoon bu ñu dugul Bakel, or que c'est faux. Da ngeen ne président bi daa nekk nii, jël leen beneen yoon bi. Bougane ngeen def théâtre comme te moom nee na du doon góor Yàlla. Bougane tey nga maa jox tubéy bi ma sol te ma àll sa nga woddu sama sër bi laay sangoo bi mooy bu oyof bi bu 1000 francs bi. Bougane tey ma laa jox bi nga woddu boog, te nga woddoo bi jox ma sër bi ma sol, tubéy bi ma sol te nga woddoo sama sër. Loolu rek la dese di woddu sa doo la dese. Ñu ne deetawaay bi waaye dagg-daggal. Man li ma naqari tey moo bari. Démb damaa amoon émission, dama doon enregistré émission TFM, mais li ma naqari bari na. Parce que Seydina Muhammad, li ma naqari bari na. Te su ma waxee dañ naan damaa réew, wala damaa am damay ñes damay jaay sañ wax, wala man duma xamul may wax.
Ginnaaw buñ dégloo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, dégg ngeen li nga xam ne moom la wax Barthélémy Dias, mooy Barthélémy Dias daal musta lijjanti li nga xam ne waa Fouta. Kon tey bu mu bàyyi ba lii xew ma bugg koo politique. Tey nag kii di Fouta Tampi moom léegi mi ngi dëggal far gi nga xam ne mi ngi ko far ci Pastef, parce que kenn ku ne xam na ne kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dafa jóge woon ci Pastef dellu si waatoon fii ci APR, daan fekk lu mel ni xamee ki nga xam moo di président Ousmane Sonko. Mais instant yi ni toll nii moom day défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak procès bi ak fële ca Fouta, ndax nee na ñi nga xamante ne nii kat ñoo di waa kii di Barthélémy Dias ak kii di Bougane Gueye mi nga xamante ne nii tey dañ ko jàpp fële sa Fouta, dañ faa dem te yóbbuwuñ dara waa Fouta lu dul wax ju bëri ak bu ko politique bàyyi bañ am problème ñu leen di politique, moom du ko nangu. Comme ko doomi Fouta la tamit, te nag war na cee wax, ndax kenn ku ne xam na ni Fatoumata Ndiaye buñ ko xamee ci Sénégal défendre li nga xam ne moo di Fouta ci lañ ko xamee. Kon tey jii bis bu demee bay wax loo xamante ne nii dafa jëm ci wàllu Politique li nga xam ne moo di Fuuta day nekk lu yaatu nag kii ko nangul ki nga xam ne moo di Fatoumata Ndiaye. Moo taxit tey jii dal na ci kaw bu baax a baax a baax kii nga xamante ni nii moo di kii di Bougane Gueye ak Anta Babacar Ngom ak ki nga xamante ni nii moo di Barthélémy Dias. Kon ki nga xam ne daal moo di Fouta Tampi tey défendre na Fuuta, delluwaat na ci Fouta Tampi bu baax a baax a baax pour défendre lépp loo xam ne valeur yi Fuuta la. Kon ki nga xam ne daal moo di Fatimata Ndiaye Fouta Tampi nekk na koo xamante ni nii à chaque fois day défendre ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Comme que nag gars yi doon nañ ko jéem a bu naxatal, waaye bu xante na ba dugg ci lii nga xamante ni nii moo di parti Pastef pour jéem a défendre ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, réparé li nga xam ne moo di ay erreur am ñoo xam ne daan na ko def, daan ko wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, daan ko jëmale ci moom. Tey jii nag yooyu li fas yéene réparé muy kii di Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Lii nag day wax ni kon politique wax ju ca salte ñaaw jëlu ko ci, parce que fi ngay xas tey suba mën nga faa dem. Tey jii waa APR ñi ngay xas fu la newoon, te tamit kii Pastef gi mu ñëwaat tey jii daan leen xas fi la jóge woon. Kon tey war nay rafetal lépp loo xam ne da koy wax di ko jëmale ci wàllu politique. Ki nga xam ne moo di Fatoumata Ndiaye moom dafa nekk koo xamante ni buy wax doole lay waxee, moo tax chaque jour moom alalu rek lay man. Ndax am na ñoo xam seen politique lépp dal ci kaw nit rek lañ man, moo tax daf cee bokk. Moo tax ki daal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ko yoobu di ko ñaanal te xam ni moom nekk na nit koo xamante ne ni à chaque fois day dal ci kaw li nga xam ne moo di nit ñi.